Wàll loolu itam muy taskatu xibaar. Suñu beneen naataango fekk si nañu fi, Dissa Préra lañ koy woowee. Moom Dissa Préra moom it mi ngi ci rédaction bu Télévision Futurs Médias. Xam ngeen ne itam niñ koy defee bés bu jot ci waxtu wi, dañuy ñëw di waxtaanee ay ponk yu am solo. Ponk yu am solo yooyu nag, tey Dissa moom dafa ñëw ci wàllum koom ak alom gi. Sànq maa ngi naan leen fii ku nekk dañ lay woowe, mais nous on l'appelle affectueusement Dis. Dis, ñu ngi lay dalal.
Maa ngi lay fay, soxna Faty Dieng, di nuyu Chérif Dia, di nuyu Barka suñu kilifa la, di nuyu Cheikh Tidiane Diawo, di rafetlu également plateau bi. Wax nga dëgg, tey nag ñu war a wax ci waxu mbay. Rubrique bi ñu ko ooyee agroécologie. Agroécologie, tey ñu choisir waxu mbay. Xëy na semaine bi di ñëw ñu wax waxu environnement. Mais comme ni nga ko waxee, comme situation oblige, mënuñoo wax waxu mbay 2020 évidemment la ñuy wax.
mi. Ci campagne agricole
Ci loolu am nañ ci sax benn invité, xam naa dinaa bàyyi nga dugal ko ba pare.
Waaw, muy sa gan gi du directeur lu jëm ci wàllum partenariat ak organisation ak financement yi ca ministère de l'agriculture la ak développement. Ñu seeti ko moom Serge Malou, dellu siwaat léegi léegi.
Campagne bi, Yàlla dafa def mbas bi ñu doon avant campagne bi di ñëw, wax dëgg Yàlla mbas bi ñëw perturbé tout li ñu defoon, maanaam lépp li nga xamoon liggéeyoon nañ ko pour préparer campagne bi, mbas bi ñëw waaj ko yàq, parce que waa FAO, waa Banque mondiale dañ ne woon sax ne dëkk yi bu ñu deful ndànk dina xiif, dana sonal dëkk yi. Ci côté boobu le président, ci waxtu boobu daal le président jël ay responsable. Ci la ñu taxawal lu ñuy wax plan de riposte, maanaam président dafa jël 20 milliards teg ko ci 40 milliards yoo xam ne moom la ñu naturellement campagne bi loolu la waroon porter. Te ci 40 milliards yooyu yëpp, pratiquement boo xoolee 70 513 mille tonnes de semence. Semence yi, maanaam semence yi, niveau de subvention semence dañ ko yokk mu yegg tey 70 513 mille tonnes. Loolu yëpp semence, rien que les semences mu ngi ñu coûter aujourd'hui plus de 15 milliards. Bokk aussi tamit ci engrais yi, engrais yi rek mi ngi ci 23 et quelques milliards. Ça veut dire que tey il y a beaucoup d'efforts qui ont été consentis pour mën a tey mbay bi war a mën a dox. Tey wax nañu ne carrément ne ren nawet bi dina baax. Ci wàllu distribution engrais ak semence yi, je pense que tey ni may wax ak yow nii, wax dëgg Yàlla amul gox bi nga xam ne jotuñu semence, jot gox yëpp jot nañ seen semence. Te li ma bëggoon préciser aussi, dégg nañu coowu engrais, coowu semence yi. Damay wax ren le ministre de l'agriculture, l'équipement rural, mooy le professeur Moussa Baldé, sur instruction du président, tey ni may waxee yow, y a plus de 33 agréments yoo xam ne dañ ko nangu ci ay fournisseurs yoo xam ne daan nañ am ay quotas te daanuñ ko woon respecté.
Mu ngi noonu, muy élément bu am solo ñu ànd ci ak Dissa Préra. Yaa ngi koy wax sànq nag Dissa, campagne agricole bi dafa xaw a particulière, ndax ren nag mbas mi, te ku ne xam na ne itam dugg nañ ci nawet bi, te ba léegi lu jëm nag ci intrant yi, muy jiwu yi ak yenn mel, daanaka ñu bëri jotaguñ ci, te loolu itam mën na indi gàllankoor mbay mi, te Sénégal xam nañ ne réewu mbay la.
Wax nga dëgg, soxna Faty Dieng, mën na indi gàllankoor ñi nga xam ne ñooy béykat yi, mais dañuy tàmbali déjà ci chiffres yi. Campagne agricole bu généralement 40 milliards lañ ci defoon daaw, ren 60 milliards lañ ci def. 20 milliards yi dañu jàpp ne Covid bi moo tax, Covid 19 moo tax nguur gi daal di ci dugal 20 milliards yooyu. Maanaam 23,5 milliards yi mu ngi jëm ci wàllu engrais, 15 milliards yi jëm ci wàllu semence d'arachide. Yeneen 12 milliards 500 ñu jëmale ko ci wàllu ceeb ak maïs ak dugub ak xaal ak lu ni mel. Yeneen mu am milliard boo xam ne nag ñu ngi ko jagleel li nga xam ne mooy équipement agricole. Mais li ñu mën jàpp mooy am na zone yoo nga xam ne que fi mu ne nii jot nañu seen ay engrais ak seen ay semences, mais am na zone yoo xam ne fi mu ne nii jotaguñ ko. Yenn zones yi fi nga xam ne foofu lañu daan denc li nga xam ne moom mooy engrais yeeg semences yi, zone yooyu noonu ceeb yi nga xam ne moom lañu jox askan wi loru ci mbal mi, ci mbas mi, foofu lañ ko denc. Moo tax mu am ay jafe-jafe. Waaye Faty Dieng, jafe-jafe du lu bees, du lu bees ci wàllu mbay. Jàpp naa ne bi indépendance, bi ñu jàppee indépendance ba léegi, amul at nawet bi romb te doo dégg baykat yi daal di ñaxtu ci wàllu ba ci wàllu engrais wala ci wàllu semence. Yenn saa yi retard yi lay doon, yenn saa yi semence yi ñenn Du méngoog suuf si ñuy bay.
Moo tax campagne bi bu ñu paree, li ñuy bay du ni ko doon xaare, duñ ko ne amee.
Voilà, duñ ko amee noonu. Ren nag ci wàllu gerte gi ñu ngi xaar lu toll ci 1 500 000 tonnes, moom mooy prévision yi. Nawet bi daanaka ci yenn zones yi tàmbali na, lu ci mel ni sud bi ak sud est bi. Ci nord bi ñoom li ñuy ñaxtu mooy variété yi ñu leen jox, comme ni nga ko waxee sànq, méngoowul, parce que ay variété courte lañ leen, ay variété longue lañ leen jox, te ñoom généralement ay la ñuy soxla pour bay. Donc yooyu ay jafe-jafe la yoo xam ne tey baykat yi ñu ngi koy jànkonteel. Beneen mbir mi mooy wàllu engrais bi. Engrais bi dafa am spéculation. Ah, Serge wax na ko sànq, nguur gi mu ngi jëm a assainir secteur bi, parce que businessman yi wala homme d'affaires yi da ngay gis nguur gi daal di subventionné ay engrais à hauteur de 9500 wala 9600 sac bi. Ku am xaalis ñëw jënd si lu tollu ci 20 tonnes, daal di koy denc. Bu ko dencee, day dem ba benn moment béykat bi da koy soxla, mu spéculer, doubler prix yi, mu am ay jafe-jafe. Donc petit producteur bi moo ci gën a sonn, moo ci gën a sonn. Donc moom mu nekk ay jafe-jafe yu nga xam ne ay yenn rek la ñuy jukki ci baykat yi, mais bari na. Ah, bari na yoo xam ne également dañ koy wax retard yi également ci distribution bi. Bokk na ci li gën a métti nag mooy ñi nga xam ne dañuy bay gerte. Ñi di bay gerte, généralement chaque année ñu am problème, parce que capital semencier bi, ça tourne autour de 150 000 tonnes. 90 000 tonnes yi, baykat yi ñoom ñoo ko yor. 60 000 tonnes yi moom la état bi di subventionné. Loolu nag souvent mooy indi problème. Soxna Faty
Di Saprera, leeral yi am na solo. Mbayum gerte ak Sénégal dañoo yàgg, ñun ñi dëkk ci bassin arachidier bi xam nañ ko. Fekke wuñ peut-être jamonoy seku ba, waaye bu ñu demee Bawal dañuy gis seen jumtukaay yi nga xam ne dañ ko daan jëfandikoo.
Dëgg la.
Chérif moom xam na moom at moom dafa yàgg, waaw, Jolof.
Bay bu baax, ñun ay baykat lan.
Ancien temps la.
Ci laag ndaam ak melax foofu moom dañ fay bay bu baax a baax. Lisa wax na lu am solo et je pense que surtout ci côté semence bi quand même, gerte gi juróon na coo xam naa foofu laa ko bëggoon laaj, parce que entre le ministère, ñi nga xamante ni aussi ñooy interprofessionnel bi yor wàllu gerte, démb dalal nañ fi ki nga xamante ne mooy Sidi Ba ci bu CNCR. On a vu également li nga xamante ni mooy li Forum civil wax ci wàllu transparence bi. Mbirum Cissé Lo, déggoon nga la fi amoon daaw, jël ko jox ko ay politiciens, bàyyi baykat yi. Ren est-ce que loolu réglé nañ ko?
Loolu mënuñu ko régler ci benn at. Dama ko dagg sax parce que sànq Serge Malou nee na état bi dafa jóg ci assainir secteur bi. Donc dafa laaj intermédiaires yi ñu génne leen ci. Ah, am na ñuy wax sax ne que dañoo war a dooleel ISRA. ISRA mooy Institut sénégalais de recherche, mu ndax moom mu mën a produire ay jiw, di ko distribuer comme ni mu waree. Mais avec le temps xëy na dina dañ.
Mu ngi noonu Dissa Préra, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Mu ñëw ci wàllum gerte gi ñuy wax ci seku geek diw segal geek yooyu yëpp ci gerte gi lay jógee, mu bokk itam ci ñun, ñu xam ko bu baax. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, Dissa Préra. Da ngay desandi nag ak ñun ndax dañuy dalal sunu.